TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Te ñaari baat dama dégg tubaab yi ca tugal wax ni moo nekk seen diggante ak américain yi. Ndax ndeke ci matière économie ak matière développement, boo juumee ci firi baat, mën na yàq sa politique yépp. Mu ni ta dafa am ñaari baat. Benn bi flexibilité lañ ko tudde, bi ci des précarité lañ ko tudde. Ci biir prix mi mën nga ci defar, mën nga ci yàq. Crise mën nañ ko jàppe jamono bu bëtt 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 nag, góorgóorlu ba am kawsu bu ca mën a jaar moo gën nga ni dangay fexe dugal ca xandeer. Xandeer bi dafa toj. Bu dee kawsu boo teeyee mu dugg. Mu mel na ñaari baat yooyu fan yii mi ngi nekk seen fitna. Naka lañ ko firee ñoo ko xam. Depuis des siècles ñu ngi ci seen loxo. Waaye nit ki nag doo xëy xëy rek di ko jàmm ak jàmm, mënul nekk. Te it nekk fonctionnaire passé na ci nun, ndax xewatul, dafa xew wi. Nekk fonctionnaire dafa xew wi, salaire dafa xew wi. Maodo nee na salaire bokkul ak wërsëg. Ne nit ñoo ko jaawale. Ne boo ajee sa bopp ci salaire, Yàlla dootu la jox dara, ndax da ngay jonkan rek di xaar salaire ba. Waaw, Seydi El Hadj Malick moo ko wax te wax na dëgg. Kon nag ñu jéem a góorgóorlu, seet rek naka la noo def, mënul sotti ci benn fan. Dégg ma def plan 2 at, 3 at, mënul nekk, paase na, mënul nekk de. Xëy seet lu nu mën a def fekk ngoon moo fi des. Waaw, kulla yawmin huwa fi sha'n, dafay daldi dellu si. Yàlla ne ma suma wut plan mukk, damay xëy rekk nekk ci ba jant so. Yàlla ko waxal bopp. Waaye nu it bu nu xëyee rek nekk ci ba jant so. Kooku noonu rek la dem. Ah, chef politique yaa ngi fi, tabarkalla tabarkalla, chef yi diine yaa ngi fi, tabarkalla tabarkalla, sunu jigéen ñaa ngi fi, tabarkalla, suñu mbokki daara yaa ngi fi, sunu cadre yaa ngi fi. Ñu ñaan ci barke yonent bi, kenn ku ci nekk Yàlla dëgëral la, ndax réew mi mën a dëgëre ci yow. Yàlla nu ko Yàlla boole defal. Wax bi itam waxu fàww lay doon. Am na ci chef politique yoo xam ni boo fekkee fu may weranteeg ñoom, da ngay defe ni dañuy xeex, dafa fekk danoo waxtaan rek. Waaw, yàggul maa ngi ciy waxtaan ak kenn, Ma ni ko Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni sunu philosophie, philosophie buy tëmb la waaye diigul. Te mooy philosophie bu amul racine. Philosophie bu amul racine, boo toppee borom doo xam foo jëm. Moo xam ci côté tariqa la wala côté parti politique, boo toppee borom doo xam foo jëm. Philosophie dafay am racine. Bu amul racine rek doo xam foo jëm ak moom. Ñu di ci bàyyi xel, parce que doomu aadama it yi mu man bare na, bu jéemul nag du man dara. Bu jéemul, bu jéemul du man dara, waaye bu jéemee dana man dara. Waaye nu delloo ko ca tubaab yi, nañu fexe jaarale yëf yi fa mu war a jaar. Lu war a am priorité ñu jox ko priorité, ñu jàppale ñu ci façon boo xam ni liggéey dana ci mën a jàppandi. Parce que liggéey bi it ci la bokk, mënul ñàkk. Xale yi itam góor lañu, man xam naa ko, jàmbaar lañu tabarkal. Dafa fekk jamono wàkk leen rek, waaye jàmbaar lañu. Moo tax nag jar na ñu wax ko. Jar na ñu wax ko. Waaw, jar na ñu wax ko, ndax kilifa yu bare Yàlla ma booleeg ñoom ci wëllëre ca tugal walla gannaaw tugal, foofi dem maa nga fa am ay wëllëre, duma wax ak ñoom lu dul dëgg gu wér wér bëgg. Loolu la ñu xam, loolu la ñu miin, miinu nu leneen. Waaye jamono dañu koy taxawu, jamono dañu koy taxawu, waaye kenn du ko rëbb. Yonent bi nee na ku rëbb jamono Yàlla xareek yow, ndax moo ko moom. Waaye crise bi foo foog ni àggu fa, àgg na fa. Diis diisu jamono foo foogul ni àgg na fa, àgg na fa. Te ca njëlbéen ga lañu juum, ndax tubaab yi dañoo tëb tëb tëral riba teg ci lépp. Bu ko defee dara du barkeel. Dañu tëral riba teg ca lépp, moo tax dara du barkeel. Paap yi wax nañu, sëriñ yi wax nañu, mag ñi wax nañu, waaye yombul de. Iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa alxalasu wa kulluhum aadaay. Ñu jàppe ko noonu. Li ci des nag mooy ñu sang réew mi, ñu sangu ko. Waaw, ñu sangu ko. Réew kenn du ko sange ndox nag, waaye ñu sang ko moo gën a baax. Waaw, buñ ko sangul it lu nit def du am njëriñ. Nañ ko sang, nañ ko sang, nañ ko sang moo gën. Nañ ko sang ci daraja yonent bi, waaw, moo gën. Nañ ko sang ci daraja yonent bi moo gën. Waaw, man de wax naa ko ko, wax naa ko ko. Ah, réew mi nag réewam la.
Réewam réew mi réewam la, Yàlla xam na ko. Fa tabarakallahu, ñi fi nekk ñépp sopp nañu ko. Waaw, kon nag bu mu nu seetaan mukk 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 nuy am ay xat-xat, baaxul. Waaw, nu bàyyi ci xel, boole ci ñaan yi. Ah, koo jiiñ tooñ nga ko, koo jiiñ rekk tooñ nga ko. Nu bokk defarandoo rekk ba xam. Wax naa leen ca njëlbéen ga ni leen sunna Yàlla dafa wuteeg sunna yonent bi, ndax Yàlla mooy fekk lëf mu wëlbati ko. Dëgg la nag, duñu ko teg lépp, ndax it am na lum nu teg nu itam, lim nu teg nu nangu ko, moom it li nu ko sañ a ñaan nu ñaan ko ko. Kooku noonu rek la demee, tubaarkalla. Nu ngi leen di masawu ci coono, jamono metti na, wante itam xel mooy muñ te mooy liggéey jamono. Xol nga bàyyi ko ak sa borom. Kooku mooy méthode mag ñi. Ku ci génn itam rekk yàq sa dund, yàq sa dee. Waaw, kon yal na nu Yàlla taxaw, yal na Yàlla defal nu jàmm. Wéradi yi bare na, Yàlla am na saafara, yal na leen saafara te mu bañ nekk dee. Soxla yi bare na, yal na Yàlla faj ko. Kilifa yaa ngi fi, seen kattan àggatul ci résoudre problème yi. Kon nag ñoom itam Yàlla dimbale leen, boole leen ak njaboot yi ba ñu mën a résoudre problème yi. Loolu lu jara ñaan la, ndax li tax ma wax ko, damay dégg ay dég-dég yoo xam ni du noonu. Waaw, du noonu. Yàlla nag bu dogalee dogal la, waaye du noonu. Waaw, bu dogalee nag dogal la. Waaw, ndax wolof ñoo ni ku la ni mbas maa ngi ñëw ne ko ay ca, xamuloo bakkanam moo caa des wala sa bakkan moo caa des. Ba tax na kon nag nu bàyyi ci xel te am sago te bañ fu nekk nu taxaw fa, parce que fu nekk boo fa taxawee daa dégg lu nekk, te ku dégg lu nekk ñu yett la, amul saa werante. Li ci des nag sant Yàlla rekk la. Sëñ Babacar Sy nee na Maodo dafa génn àdduna, nee na ñett duma leen fàtte. Góor gu ñoo wax ma jama Jóob ci Tiwaawan, nee na moo ñëw ba ci man ni ma li ma la digal mooy bala ngaa konte ci nit ñi na nga konte ci sa baay ba noppi. Mu ni baat boobu duma ko fàtte mukk. Nee na commissaire u Tiwaawan ba ñëw ni ma ni sa baay doon dunde bu ko dunde mukk, kon doo dem. Ne ma xam ni Yàlla ko yónni ndax tubaab la. Ne ñu jóge ci Sëriñ Ndakaaru, booba mi ngi ci ak ndawe, Alaaji Ibrahima Jóob. Ne ñëw moom itam wax ma lu mel noonu, ni ma carnet Yi góor gi daan jële bor ci boutique yi lakk ko. Ne ma jël carnet yépp lakk ko. Te lu fi Maodo dese woon ci bor ma di ko fay tuuti tuuti ba mu jeex takk. Pour wax la ni ku bëgg lu baax Yàlla di la dajaleeg waxkati ñu baax. Kooku noonu rek la toll. Waaye bu dee lu ñëw naqadi la, sa xol Yàlla dootu ci xaj. Waaw. Te jamono yii nii mu mel jar na jataay bu mel ni bu nu ko mënoon bés bu ne nu def ko. Bu nu ko mënoon bés bu ne nu def ko. Tabarkal tabarkal, ndax ni jamono bi demee rek, soppiku yeeg suba ngoon, soppiku yi suba ngoon, soppiku yi suba ngoon, bàyyi ci xel farata la, bàyyi ci xel farata la. Tabarkal tabarkal la. Ah, alal nag amewul dund, am na lu ko jiitu, waaye fi leen ko fekk. Ñaq fi leen ko fekk. Waaw, am am fi leen ko fekk. Góor góorlu fi leen ko fekk. Waaw, yii daal fi leen ko fekk te fi leen ko bàyyi itam. Kon nag yal na Yàlla defal nu fatxu, fatxu diine ak fatxu àdduna, te wattandiku itam aada ju ëpp.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.